بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
ومات محمدا وفي حالة يهدي وفي حالة يقري. فتى عاش محمودا ومات محمدا، ففي حالة يهدي وفي حالة يقري. أبونا أبو بكر وإن كان في القبر رضينا به شيخا إلى آخر الدهر. لمن أنتمي إن لم يكن لجنابي، بمن أقتدي إن لم يكن بأبي بكر. خلا لك جو القلب يا طير حبه، فبيضي بخير واسري أسعد الطير.
Barakallahu fiik. Waaw, ku nekk ak sa xarit. Ba Malick moo ma ni léegi, maam bu naa ma dee dafa bëggoon yeewee ko rek, roccee ko daw. Ba ñuy ànd ñoom ñaar nii lañu toll ci Tiwaawan di xaritoo ba léegi. Maam bu naa ma xale bu Yàlla tabarkalla, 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 xam loo àdduna la. Moo tax digganteem ak Pape Malick xajuma ci. Waaye it may yëgal Pape Malick mii ni ko waxtu wu ma bëggee yónnee te gisuma ko, maam bu naa ma mële lay yónni, ndax nangu na ko ca daara ja, ca monsieur Samb. Waaw, monsieur Samb di ko jël, di ko indi, di teg ci lupp sëñ Babacar Sy. Sëñ Babacar Sy di jël loxoom di teg ci boppam di ko ñaanal. Loolu ëpp naa xeeb, ndax yooyoo fi nekk ba faw, Yàlla xam na ko. Tabarkalla, tabarkalla. Ñoom nag ay xale lañu ba ñu tolloo nii. Pape Malick dafa gimmi rek, sëñ Babacar fal ko. Yàlla xam na ko. Ku ko sopp rek mu sopp la. Moom daal nu jaaxle ba benn bés nu am commissaire bu bees, tubaab. Mu ñëw di nuy si sëñ Babacar ànd ak jabar ji. Ñëw rek Pape Malick yenu loxo yi di jooy ca kaw. Ñu ni lii lan la? Mu ni tubaab bu ndaw bi la bëgg ñu may ko ko. Ah, sëñ Babacar ne te booba indépendance amul, tubaab ya fi nekk. Waaw, ñoom ñooy buur di bummi. Waaw, mu yenu loxo yi rekk ni fokk ñu may ko doomu tubaab bi. Nit ñi ku ne di xoolante, di waxante, di déeyoo, góor gi sax jaaxle. Wallaay ndeysaan, ba commissaire bi ni waay am na lu xew, lan la? Ñu ni ko kii di jooy sa doom bi la bëgg nga may ko ko. Mu ni ah waaw, na négal nu sàkkante ci pexe. Moom daal fexe na ba bàyyi xale ba ak Pape Malick dem ñibbi mook jabar ja. Xale ba ak Pape Malick ñuy fo ba nelawandoo. Waaw, ñu gàddu xale ba bu jëkk, Pape Malick yëgul, ñu yóbbu ko ca police ba. Yàlla xam na ko. Góor gi ni lii daal jaaxal na ma. Moo tax dafa daan toog bu mujj mu triste ni Pape Malick ni mu yëngoo woon ak man, gimmi rekk ragal ma. Loolu jaaduwul, ndax ki ma gën a bëgg ci àdduna laa ko tudde. Kon nag boobu bu ma ko def mukk mukk mukk. Ba muy parental bu góor gi dee tukki neex, ñëwewuma génn kër gi nag te fabu ma ko. Bu ko fabee rek téye ko, téye ko, téye ko ba li xale yi def de mu def ko, tuur ndox rek, mu daldi jël ndox nag wis nii, waaw kay, ni barke la nag, maa ngay dem. Waaw, bu ko defee mu jaar ci yoonu gaar ba nag kontaan. Waaye fekk loolu amul du génn kër gi mukk. Waaw, sëñ Babacar Sy Pape Malick mi Dangay ree ba bëgg toskare, wallaay ndeysaan. Waaw, moom kenn du laal, kenn du wax. Waaw, moom daal kenn du ko jooyloo ci kër gi, kenn du ko wax. Te mu joxal ma ko ba noppi ni naa ko jàngal Alxuraan. Mës nga gis loolu?